Sëñ Tuubaa bi muy feeñ jamono fii fi Mbàkke Bawol 1853 la feeñ jamono fi Mbàkke Bawol. Bi nga xamee nag ba nga xam ne àddina dox na ba sori, mu daal di dikk ba Sëñ Tuubaa muy jébbulu Seex Adama Gey Mbaabu, Ibra Saar Njaañ, Ibra Faati Mbàkke, Maxtaar Penda Daaru Salaam, Seex Masamba Mbàkke, Seex Ahmadu Ndumbe Mbàkke, Seex Masamba Jóob Saam Saab Sang, Abdurahmaan Lo Ndaam, Mbàkke Buso Gede, Marubba Gey Tiwaawon, Aliyu Juuf Lambaay, Babacar Cargaan, Mamar Maane Mbay, Amadou Kabir Mbay, Bilaal Jiili Mbay, ma Baabu Gey Mbaabu, Yéeri Jaxate Xelkoom, Amadou Lamin Gay Jolof, Saadiey Mbay, Samba Jaara Mbay, Maxtaar Gay Jolof, Aliyu Sekk Wanaar Saalum, Balla Faali Jeng, Tafsir Buubu Sidda Cilla, Jéeri Waadaan Sugu, Mbay Saar Njaaréem, Aliyu Ture Ngën, Isaa Jenn Lagan, Suleymaan Jóob, ma Yaasin Jeng Guyaar, ma Lamin Njaay Xabbaan, Maxtaar Ture Saadix, Moodu Faa Jama Ñang, Góora Baaxum Daaru Baaxum, Abdoulaye Jaane Njaane, Aliyu Doofa Saalum, Balla Toro Mbakke, Moodu Gay Jummooy Gay, Alsey Njaay Rijaalu Laay, Moor Wanaar Wanaar Ngën, Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina, Cheikh Malick Njaay, Cheikh Mor Kumba Kan Mbaal, Cheikh Amsatu Jaxate, Cheikh Moodu Lo Dagana, Cheikh Aliou Diop. Muy 45 góor yeeg juróom.